Dolli la doole ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ngi sant Yàlla rek, julli ci yoon ci Yàlla Muhammad, amati contentement ak mbégte di nuyu waa Sénégal, waaye di nuyu réew mi. Li tax contentement ak mbégte, dama ñëw foo xamante ni sii suma fief la, suma kër la, waaye suma makkaan la. Kër fan sunu bàppa Falaye Balde, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci dara yonent bi. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Tey bu lii amee ba xale yi mën a jariñoo muy métier mi fi bàyyi di sportu làmb, ñu yor fi seeni millions, ñi teral seeni ndey, ñiy def seeni immeuble, gannaaw Yàlla bu lëg lekk alom nañ ko gërëme coy. Kon dañ koy gërëme sunu baay, mais di ko ñaanal quoi, yàlla na Yàlla yokki leeram. Tey nag ma ñëw fekk fii relève am, muy kan? Jules Balde. Ba nuy Jules Balde rek nee nga Pikine, jaratul ngay def gauche wala ngay def droite, ndax loolu Yàlla dogal muy magi xale yi bañu ci dara nag. Macha Allahu taala, amul benn xale boo xamante ni si yaa ngi nekk école du lutte Falaye Balde wala écurie Falaye Balde mu di la xeebal bësam. Ginaar nag boo koy xeebal boppam moo koy rey. Kon tey buñ ko fekkee fii, war a waxtaan ak moom ci wàllu làmb ak journée bu rëy bi Baye Ndiaye tëgg démb, Pakola Balde doon te bëri ak Liss Ndiago, ñëpp jàpp ni ñooy grand combat ba ndax puissance. Tey war nañ ci waxtaan ci li nga xamante ni tey moo fi am démb. Xam naa dama koy jox suma micro rek mu nuyoog waa Sénégal, ñu xuus ci li nga xamante ni tey mooy waxtaan wi. Jules, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla baax a baax.
Tey dafa mel ni def nga ko yëfi maestro de dóor sa felt, toog jàkkaarloog sa njaboot. Barki démb démb rek sa doom, xawma sa jarbaat, doon bëri combat bu mag, macha Allah, sunu borom jox ko ndam. Tey lan nga yëg ak lan mooy li nga xamante ne mooy li nga yokk ak li ngay wàññi?
Waaw, ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Atex Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér, sant njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaw, ñu ngi siy yëg rek comme lamb lu mu nekk rek. Lamb moom, li lamb moom dafa yomb. Lamb moom mooy entraînement rek, mooy lamb. Boo entraîné, boo demee, da ngay Yàlla da lay gën a may ndam.
Non, ma gis ni Pokola démb combat bi dafa dem ba benn instant, première minute yi dafa def différence, arbitre bi sifflé, mu attaqué Liss Ndiago, def am benn action bu mu def, ñu génn saako yi, mu dóor Liss Ndiago mu daanu. Mais deuxième round bi ñu dikkee, mu mel ni dafa def benn action boo xamante ni ñëpp dañoo koo xaw la rafetlu ci wàllu maanaam baissé gardam gi mu baissé garde ba booy bi àgg ko fenn fi ba sonal ko tellement que ba benn instant dañu jàppoon ni sax day mujj ñàkk làmb ji.
Waaw, dafa def erreur quoi, ndax ba mu koy dóor boobu, arbitre moom Liss Ndiago génn na, bu arbitre soufflé na, si la coup bi tombé, mu dóor ko Liss kaawo. Bon, arbitre soufflé na, ñu ñëwaat ba ñëwaat, dem ko ne bu ko dóor, bàyyi ko mu déclenché, nga jubla jàpp ko, ndax kaawoo na pare. Léegi fi mu toll day bëgg a faywaat. Léegi boo ko jàppee nga bëre moom. Ah, dafa moom ko xam nga rek, lamb bu sa yaram demee ba sa neer tàng, nga dóor nga mu daan, da nga naan bu ñëwaatee moo koy toggali. Fekk booy bale am na remise, day def gauche tak déplacé wu. Léegi moom bu dóoree si déplacement yi, fekk la génn na, looloo ko sonal.
Est-ce que jaaduwul, jekkul wala mun a jotul tey li ngeen di xamante ni moom ngeen di pratiquer fii, su ngeen demee xale yi jëm ko appliquer foofu? Parce que ñëpp Sénégal gépp bokk nañ ni booy bi problème mu garde la am.
Non, mu ngi doog ay ñaari combat yi la yëpp day bees rek, day bëgg a dox sa kaw par la force, fu mu jël coup. Muscle court nga, da nga war a xam ne bëri nga war a def, war a topp, war a basé wu lépp si xeex bi. Xam nga mbëri boo bëree nit ki, dóor nit ki mu daan, dóor ak kenn mu daan, da ngay basé wu chaque jour rek, da nga naan waaye ku ma dajal lay dóor mu daan. Am na ñoo xam ne Waaw, am na ñoo xam ne doo xeexee ñoo am na da ngay bëree ñoom, da ngay ñëw, da ngay buñ dóoree nga jubale seen loxo bëree ñoom, moo la siy génne.
Dafa mel dafa naagu. Voilà, ñu gis ni démb vraiment Pikine aussi am na ndam, parce que xëy na soxla woon ngeen ko. Saan wa demoon dafa mel ni moo dellu si barki démb diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Boy Niang ak Ama Baldé ak kii ak Modou Lo.
Ngeen jël ci ñaari défaite, te Yàlla dogal démb ngeen am victoire yu mag ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène, ñëpp nee nañu ku lu koy takk ngemb ci làmb ji presque muy lutteur en activité moo la mag ba pare ëpp la hygiène de vie. Lan mooy seen secret?
Waaw, ñun secret, xam nga ñun Pikine moom suñu secret yëpp mooy mbooloo nekk benn ak gëm-gëm suñu entraînement ak gëm suñu bopp. Ndax Pikine da nga nonguloo, loo tuuti tuuti da ngay am fit, loo ponkal da ngay am fit. Waaw, fit bëre Pikine la fekk baax. Mën bëre fii la Pikine la fekk baax.
Waaw, loolu de Ndongo Lo ko daa.
Waaw, Ndongo ko way.
Waa léegi mbaa li ñu wax di ngeen ko maintenir que bon jubboo ngeen seen problème yi fi passé, jubboo ngeen malgré, mais am na ñoo xam ne nañu d'accord ñu parce que buñ jubboo tayit bu ëllëgee mën nañoo jaxasoo waat affaire yooyu. Lan mooy problème?
Non, gars yi xuloowuñu, gars yi ñoo topp média bi wax rek, ndax bu dégguñu Boy Niang wax, dégguñu Eumeu Sène wax, dégguñu Ama wax. Ñeneen ñoo xam ne du nuyu mbër du ñoo ngay dégg ñuy wax rek naan leen nii la sama wax. Xam nga balaa dégg xuloo da ngay dégg Boy Niang ne Ama nii, Ama ne ko nii, wala Eumeu Sène nii, waa déggoo ko. Loo dégg ay supporter nga dégg ñuy wax waaw nii naa sam, loolu rek moo si nekk. Ah, dégg ko ñoom seen biir, ñoom amuñu problème, wax ne gars yi ñooy wax seen wax rek.
Mais Petit Gallo, tey looy laaj?
Jules, ginnaaw bi ma la nuyoo, indi micro bi. Jules, ginnaaw bi ma la nuyoo, dañuy ñëw ci làmb démb bi, parce que gis nañ Eumeu Sène bëreeg Balla Gaye daan ko ñaari yoon, Sa Thiès war a ñëw jàkkaarloog Balla, mais dañu gis Sa Thiès dafa changé carrément de stratégie, taxaw di xaar, te loolu xamewuñ ko woon. Est-ce que du erreur boobu noonu moo ko jural li nga xamante ne moom mooy défaite bi ko Eumeu Sène daal?
Waaw, Sa Thiès fekkee Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon, nga am combat ak Eumeu Sène, war nga déglu conseil Balla Gaye, ndax xëy na Balla Gaye am na nu mu juumee Eumeu Sène daan ko, am na lu mu si jàng, am na lu mu si mën a rectifier. Te sama papa dafa ma ne ndox fi muy jaar loo ko fatt fatt dina fa jaar, du taw ndox du bàyyi yoon. Li nga mënee da nga koy demee. Boo daan ñaata nit nga si daan, ñaata nga si daan yoon, loolu nga war a xool rek.
Bi Eumeu Sène rëppee, est-ce que jàppoo ni Sa Thiès daf ko waroon a suruxal mu dugg au lieu muy jugaat ak moom?
Waaw, Eumeu Sène mu rëppee, loxoom mu ngi si ginnaaw Sa Thiès, daa waroon noo ci épaule bi, dóor ci épaule bi lii triceps bu ko dóoree Eumeu Sène day gëpp mu déplacé wu. Waaye nag xam ba su ñàkk moom yooyu doo ko xam.
Dëgg la, ndeysaan.
Fi mu ne nii Eumeu Sène fan la jëm? Parce que ñu bari dañ doon wax naan amul jëm na mag ak yooyu noonu. Bi mu daanee mu ni am naa doole, am peut-être message bi muy jàllale la. Fan la jëm ak làmb? Ndax day dem jëli revanche am ak Modou Lo wala day dem jëli xale yi?
Waaw, mu Eumeu Sène fii, Eumeu Sène Modou Lo fi du safe quoi, ndax Modou Lo daan na ko ñaari yoon, du safe. Day taxaw xaar xale yi rek, xam ne mu Eumeu Sène kii Modou Lo rëcc na rek. Waaw, mu jàpp xale yi, ah xale yi mën a may xale yi sens.
Tey bu ngeen amoon Franc, lu ngeen di wax?
Waaw, Eumeu Sène ba amoon Franc day bëre ba naaw. Eumeu Sène bërekat la de. Xëy na moom Modou Lo ni tey, billaahi wallaahi taalaahi, tey bu leen Yàlla boole ñu boole di ñuy contact heure ba heure nga xam ne Eumeu Sène moo dàq bëri fukki loon Modou Lo. Waaw, xam nga làmb moom bëri, làmb moom nu muy li si ànd quoi.
Alors sa jarbaat, sa doom Pokola doon bëre démb, nga gis ni mu amee victoire bi. D'abord, est-ce que victoire bi ni mu ko amee ça vous va, neex na leen? Ndax ñu bari dañu jàppoon ne bu ñëwee day damm Liss Ndiago mu dem. Après lamb ji tamit gis nañu ay échauffourée yu fa am yu bari tam, moom moo ko indi, mooy dem dëkk mbëri yeeg yooyu noonu, policiers yi ñëw àtteeg yooyu noonu. Est-ce que du jot peut-être waxtaan am sa diggante ak Pokola? Parce que tout le temps heure bu defee sortie rek xeex day am wala échauffourée.
Waaw, fi mu toll xam moom moomal Liss Ndiago bëri nañu, ndax nit ki noo daan nit ki bëri Yékini bëri na fekk Bombardier boo may dóor ko si ginnaaw saako yi, Yékini mënatul bëri, ñu jox ko victoire. Victoire noo ko amee baax na, waaw.
Noo amee victoire baax na.
Waaw, victoire noo ko amee baax.
Mais li mu la bëgg a li mu lay expliquer mooy comme démb Yàlla dafa dogal moom bëri na combat am, combat bi jeex na, mais neex na ñi bëri ñëpp. Après bi ñu daanoo, bu ñu daanuwul dañuy dem toog. Mais moom ma gis ni bi Franc dikkee commencé sapp sëpp ndënd li, xaw ma Jules Balde moo ko digal, xaw ma Ama Baldé moo ko digal, xaw ma, mais mayu ko jàmm tellement que di perturber làmb ji ba ñëpp naan Pokola Baldé. Est-ce que loolu tamit benn instant bàyyi ngeen ci?
Waaw, instant bi toll tooñ nga Jules Balde, tooñ nga Ama Baldé. Ama gisoo ko làmb ja, man gis nga ma làmb ja. Xëy na yaramam moo tàng rek, comprend mu bëgg dëkk bëgg a neexal làmb, waaye na erreur la quoi, te am na yoo xam ne kenn du ko wax si média quoi. Waaw, loolu la quoi.
Loolu am na moom. Acca.
Makan kii Makan, Beneen question aussi amoon naa ko, muy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Jacob Balde. Moom tamit bëre na daan. Jacob fan la jëm ak instant yi, ndax promoteur yaa ngi waxtaan seen?
Waaw, Jacob fi mu toll moom, Jacob xelam mu ngi si kii daan xale yi.
Kan si?
Zarko yi daan xale yi, Jacob moom la bëgg. Waaw, Jacob moom, Jacob moom la bëgg. Waaw, ah, Jacob kii mu ngi daan xale yi rek, na ko jël. Waaw, ndox dong du forox de. Jacob doomu mbër la.
Parce que xam nga lu ma andi ci confiance ci loolu mooy diggante Jacob Balde ak Albouri. Baa xam nga ni Albouri champion moo koy daan. Man bu Jacob jógoon tey dem jëli nu mu tëddi, dem jëli Zarko, non, man awma lu ma ci dang-dange, ndax la mu bëre keroog su ko maintenir, man jàpp naa ne mën naa am lu ne ci nu mu tëddi, Zarko.
Waaw, moom xale la, muy entraîné, mais xale entraîné, am nga papa, am nga papa ju mun bëre, bu mun xeex. Waaw, kon lamb ji amul lu mu si Papa ju doy waar bu garaaw bu mën a bëre.
Papa ju doy waar.
Ñii ki xam na ne mun naa bëre wala mun ma bëre. Sénégal xam ne mun naa bëre, mun ma bëre. Kooku moom loolu Thiès quoi. Gars yi ñoo ngay gëm nag naan nii Zarko mënu ko, Zarko mënu ko yëngal de. Ah yow, bëre ñun si ñun la fekk ba si lañ juddoo, suñu maamaati maam ay mbër lañu woon. Deretu mbër may daw suñu yaram, mun tàngee day mel ni gay na. Ah loolu waaw mooy de, voilà, wax nga dëgg. Cey sama doom ji wax na de. Lamb dekkaat na.
Ma ne loolu, est-ce que làmb du ci dekkiwaat doon Ama Baldé Modou Lo?
Mais bien sûr.
Baye Ndiaye mu tëgg ko, Baye Ndiaye comme yaay tëgg lamb yi.
Diggante Zarko
ak Jacob.
Ñaari zat yi.
Ñaari zedd yi.
Dina yéeme.
Dinaa la xamal lu bariwul de, ndaw bari coow.
Dina bari coow. Combat Ama Baldé Modou Lo lay doon, ndax Jacob nag c'est vrai, ndax bi muy jël Albouri ci làmb, ñu ci bari dañ ne woon Albouri ko man. Sénégalais yëpp dañ ne Albouri ko man, moo ko dàq bëre. Mu ñëw wane confirmation, wane jom, xeex der la, wane jom, daan ko ci avec la manière. Kon c'est vrai que mu bëreeg Zarko, comme Zarko day bëreeg ñenn ñoo xam te ni Jacob sax moo leen gën a am tur ci làmb, ndax bu demee bay bëreeg Bébé Diène, di bëreeg ñeneen ak ñeneen, kon c'est vrai que mu bëreeg Jacob Baldé, comme day may xale yi sens rek.
Waaw, li mu wax rek, doomu gaynde moom lay gaynde lay doon, nangu loo ko way waaw.
Ma gis tey Jacob am benn avancement bu mu am ci làmb bërki démb, combat bërki démb bi, ku ko xool xam ni champion la, ku ko xool xam ni yàpp nañ ko, mais ci kaw conseil biñ ko conseil, xawma lan ngeen ko mën a yabe ci àdduna, mais maanaam génnul gaam ci li nga xamante ni si tey moom ngeen ko yabe woon, parce que bëri na, xeex na, teg ko na ko ci yoon, sunu borom may ko ndam.
Waaw, xam nga consigne moom, bu la joxee consigne moom du la si bàyyi. Man du ma la jox consigne la si bàyyi. Moo toogu sees sax, chaque jour maa ngi def ay appel, chaque jour maa ngi def appel, defal li, defal, defal, chaque jour maa ngi def distance di wax. Loolu may làmb quoi, ndax bëri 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 fa métti quoi. Boo leen kuy dalee ngeen xeex, ku nekk sa mémoire day tuxu. Xeex dafa métti de, te xeex bi xeexu million bi ñuy fay la, doo amul caaxaan.
Mais Père Mbow, bëgg naa xuus ci combat Pokola bi démb, ndax ñu ci bari, comme li may wax sànq ci Jacob Baldé bi, ñu ci bari Pokola la ñu joxoon favori, mais ci biir géew bi, donte am na nag site yu fa jot xew, mais ñu ci baree bari ni Pokola bëre démb dafa jaaxal Sénégal yu bari. Ñi ne nañu conseil la bëree, ñi nañ war woon bëree noonu, gaaw a sonn bi ak poko kii di dugg lis dugg ci garde bi ba koy touché, touché na ko ay touché yu baree bare yoo xam te ni mënoon na yàq sax làmbam. Sil moo ko bëree loolu wala?
Waaw, xam nga lamb ji toujours bu la ne yaa mën rek am nga problème. Toujours bu la joxe favori rek am nga problème, lu bëri doo ko def, da ngay naagu maa mën. Xam nga loolu yëpp ñëpp ni yaa mën, yaa mën, monde bi Sénégal ñëpp ne yaa mën, yaa mën, da ngay naaw ko ngay romb nit rombal oto ne la pin pin champion yaa mën, te fekk ñooñu lay wax dañuy wax noonu rek, ndax ki la bëgg dëgg moo laan la mënoo. Léegi ki ñuy wax yoo lay mën, da ngay yokk sa jom. Fekk ku mel ni man, non, bu may dee sax kenn du ma daan, ndax ñëpp ne yaa ma mën. Ah, bu ma ñëwee sama bakkan laa ciy kar. Loolu la demee, loolu mooy indi erreur bi. Waaw, ndax question bett na ma, ndax question moom comprendre li mu indi, jàmbaar dëgg loolu lay indi. Ñu ne yaa ma mën, boo ñëwee damay dëggal sama bopp, waaw. Liss moo gën a tegu yoon xeex. Waaw, Liss moo gën a tegu yoon xeex, moo tegu yoon, ndax Pokola dafa xeex bi li ku yi muy dóor muy perte, dafa dem day mujj loxo bi day toqi, condition bi day jeex, ndax li coup yi ngay luppe, uppercut yi ngay luppe, day dem ba mujj day lay jeexal, ndax ku tëkku ne nga du ma ko dóor uppercut day wàcc. Heure boo dóor mu esquive la, war nga xoolaat ne woo moom te nit.
Erreur bi mooy question mooy dóor naa la nga daanu, at bi soufflé na, ñëwaat nañu, damay mépp mel ni kuy xeex. Da ngay fayu si ndax du maal dóoroon, da ngay fayu si booy sànni sa loxo may juwal sa loxo jàpp la ñu bëre. Waaw, fi ñu toll xelam moom mu ngi si Franc bëgg ndax moo Franc bëri nañ ba pat bëri bu métti. Waaw, fi toll xelam ngi si Franc, xelam mu ngi si ñeneen ñeneen. Waaw, loolu yëpp dañuy xaar promoteur yi rek. Waaw, bu Bombardier da ko may sens, Bombardier mag Franc da ko may sens. Ah, Bombardier moom mag Franc. Waaw, combat bu neex la. Ah waaw, lamb moom noo lee tax a jóg mooy bëre, bëre mooy fi ngay amee dara, waaw.
Démb Eumeu Sène Sa Thiès am na, gis naa yenn interview yu la laaj ñu ne Eumeu Sène Sa Thiès nga ne que le meilleur gagne.
Waaw, Eumeu Sène sama doom la, Sa Thiès sama doom la, lu may def.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.